Borom Touba, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala, asalaamaaleykum mbokki taalibe yëpp, mbokki murid, mbokki jullit yëpp, fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, waaye rawat naag fii Pikine. Li ko waral mooy bis bu tedd bi xew, maanaam 19e édition Kanzul Muhtadin, bisu xasaay bu Dakar di dajale fédération des daayira ak daara murit yeeg soppe yeeg am di jàmm yeeg jullit yëpp ci Pikine. Ñu koy def ba mu toll fii mu toll, mag ñi ko yore woon ba indi ko fii, gàcce ngalaama. Waaye xale yi nag lañuy ñaax leen soññ, waa Majmahun Nurayni ak mboolem daayira nekk Pikine, gàcce ngeen ngalaama. Waaye nag xam leen da ngeen ci doog a jot, téye leen ko, yëkkati ko bu mu laal suuf, na dox, na dem, na yegg ci sëriñ bi, na ko sëriñ bi téye. Te loolu nag yéen a ko fa mën a yóbbu, ndax liggéey bi xale moo ko mën. Mag ñi xalaat bu rafet lañ yore ak maanaam tegtal ak gunge, waaye yenn nit ki téye daw yeggale yóbbu ko ci sëñ bi, fi mu nekk yéen a ko desee. Waa Majmahun Nurayni, waa Pikine, waa Guédiawaye, waa Dakar, waa Sénégal, waa àdduna bi yëpp. Kon appel baa ngi noonu, appel ci gën a laxas waat ci liggéey Sëñ Tuubaa moo fi des. Waq di haajël li daa fi xidmati ab lu maaraamu, loolu ko dégg war a xam ne lu yaakaaru la, bu ko kenn xañ sa bopp, nañ ñëw jox sëñ bi suñu bopp te liggéeyal ko. Liggéey Sëñ Tuubaa dong moo fi des, mooy loo xam ne boo ko ñaqalee sa yaram araamal safara. Ñaqal Sëriñ Tuubaa day raxas deret, day raxas maanaam mboolem bàkkaar yi nga xamante ni day am ci nit, day dindi mboolem taas yi. Ci gàttal daal, liggéey Sëñ Tuubaa mooy bépp jaamu Yàlla bi nga xamante ni Yàlla sàkk na ko bëgg ñu koy defal, mooy liggéey Sëñ Tuubaa, moom lañ condensé si liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag yaa ngi si boobu gën defal tawfeex di bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéey. Waaw, man maa ngi gàcce ngalaam, ñi nga sant di gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala, jërë ngeen jëf.